Terroriste yi ñëwoon na siyaara ci Serigne Mountakha Mbacké ca këram nga nekk ci Daaru Tanzil.
Naby
Daaru Tanzil nag ci Touba Mbacké la nekk, boo rombee janatu moom nga ci teg ci sowu Touba bi kon, waaw, ci biir Touba ci sowu ba fa la féete maanaam. Kon njiital terroriste yi nag kon moo ziyaara si woon sëñ bi, dalal na ko te ci ñaax na ko it, ñaanal na ko jàmm gën a am Sénégal, jàmm gën fee sax ci barkeb Serigne Touba. Di ñaan tamit Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi si barkeb Serigne Touba, njiital terroriste yi tamit di Serigne Ousmane Sonko mu sell mi yàgg fi ci barkeb Serigne Touba.
Ci kanam tuuti incha Allah ziar naa patriote yëpp. Maa ngi ñëw ci Bougane Gueye, ñëw ci Amadou Ba, ñëw ci yeneen ak yeneen yoo xam te ci information yi nga xam te ne moom Sénégal maa ngi ciy ñëw. Ñëw ci Bougane di ko Youssou Ndour, di Youssou Ndour wax te wax ji mun nga ko jox Bougane. Youssou Ndour nee na xam sa bopp moo gën gëm sa bopp.
Naby Vision.
Nee na xam sa bopp moo gën foofu gëm sa bopp. Nee na doom jooju noonu di Zeyna Ndour dafa xam boppam. Xam sa bopp moo gën gëm sa bopp. Donc loolu lépp dinañ ci ñëw après ci waxtaan wu gën a yaatu. Dinañ ñëw ci lu bari loo bari loo xam te ni amoon na Sénégal lu ñu war a wax. Donc dinañ jox information ak ni président Ousmane Sonko tey moom dafa bett gars yi Touba, dafa ñëw buruxlu fajar teel yu gars yi naan le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Donc suba teel la dugg biir Touba, xalif bi recevoir na ko, bernde na ko, jox ko kaamil, yóbbu ko ñu dalal ko. Fii ñu waxee ni présentement bett na gars yi parce que gars yi bëri sóoraale luñ ko. Gars yi li ñu tàmm mooy premier ministre wala gars yi bu ñuy dem fenn.
Naby Vision.
Di ko yëglee affaire yi nekk loo xam te ni dafay siiw, ku nekk taxaw, mais bii def ko parce que moom xam na fi ko waa Touba teg, xam na cofeel gi waa Touba am ci moom, xam am ci moom. Moo tax xam naa ni buggul def benn yëngu-yëngu wala daray politique biir Touba, moo tax mu dem discrètement. Mais comme moom nag am na yoo xam te ni mënul nëbbu, bu ko defee noo def nit ñi gis ko, nit ñi yëg ko, parce que c'est Ousmane Sonko aussi. Donc présentement ñuy wax ni président Ousmane Sonko mi ngi biir Touba. Xam naa ni comme ni mu jóge defee Saint-Louis ak taw bi am ni dem na seet xalif bi, vraiment xalif bi kontaan, recevoir ko, bernde ko, ndekki fa la ndekkee.
Naby Vision.
dem Teg ko fi barab ma nga fa fii présentement ñu xamal leen président Ousmane Sonko mi ngi Touba. Donc mais yàggul dara, maa ngi ñëw tuuti wax leen lu leer am yoo xamante ni maa ngi koy dégg naa Bougane dafa bëgg a def tibb tànk, mais dina xam ni tànk Ousmane Sonko bokkut ak tànki Macky Sall gi mu daan tibb tànk du benn. Le 16 incha Allah dégg naa day dem Grand Théâtre bu président Ousmane Sonko demee le 15. Je sais même pas si le président Ousmane Sonko day dem le 15 ou pas, moom foofu la ko teg dem le 16 bu président Ousmane Sonko demee le 15 près, parce que xam naa ni loolu la yaakaar. Mais billaahi di nga xam ni buy taw kenn du fobeere. Président Ousmane Sonko bu waxee tey, soo bëggee li ngay wax nit ñi xam ko, concert rek laa nit ñi xam ko, nit ñi déglu la. Bu fekkee tey ci président Ousmane Sonko nga bëggee buzz, bu waxee ba pare da ngay bàyyi ba mu def ay fan nga soo ko wax, ndax bu waxee tey ay weer ci waxam ci la nit ñi di topp, gars yi topp di dóor. Donc noonu rek la ko nit ñi jàppee. Donc buy taw kenn di sëwet, président Ousmane Sonko buy wax ñëpp dañoo war a toog déglu ko ay fan ba pare ngay soog a wax ci waxam jooju noonu.
Naby Vision.
Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi ñëwaat ci.
Ci jàmm rek, ci jàmm, ndax wax leen ma rek ci jàmm ci commentaire yi, ndax maanaam premier ministre nga xam ne maanaam mooy suñu premier ministre président Ousmane Sonko, ndax daa wat karoom gi waaw wala déet ci jàmm ma xam nu wootee ma ngeen wax ma léegi ci jàmm ma wat sama karoom gi léegi léegi du mat sax 2 minutes. Wax leen ma ci commentaire yi ndax daa wat waaw wala déet, ndax gis naa photo yi ngeen j'ai vu les photos suñu Dakar. Waaw bon Pape bu ma nee watu watu ne ma watu rek ma watu ay xam nga ne nga dem fële def neel bu baax ni dinaa watu naa watu message bi gis naa message bi gis naa ko ah naa watu ci jàmm.
Wa rahmatullah mbokki patriote yi, maa leen di béggee bu baax te di leen siyaare, di leen jox respect ju yaatu yoo xam ne sunu waa ji yal na Yàlla suñ borom dolli ko jàmm, barke Alxuraan. Ñu ngi lay ñaanal fu nu toll, yal na suñ borom defal la jàmm te yaakaar ji ndaw yi Sénégal am ci yow ak Sénégal ak Afrique yëpp, Yàlla suñ borom dooleel ñu ci yaakaar yi ba lépp luñ ci bëgg incha Allah bu suñ defal ñu suñ borom defal ñu lu kawe sa jot.
Naby Vision.
Actuellement nii ma nga Touba, dem na fa tey si fajar, siyaare na fa siyaare bu am solo, parce que moom mi ngi xalaat ne bis bu annoncé ak demam Touba, dëkk ba fees dell, Cheikh Mouhamadul Mountakha day aayu ko politique biir Touba. Moo tax defate nga yëfi kilifa, rocceeku nga dem. Actuellement fi ñuy wax ak nii premier ministre du Sénégal mi ngi Touba incha Allah rabbi, te noonu lañ koy defee ci kër yëpp. Yal na seen jàmm yàgg. Ñun seen bi bëgg réew mi daal, barke yonente bi, ñu ngi seen ginnaaw incha Allah rabbi. Kon jox na yéen leen ci jàmm.
Ña ko bëggoon seexal na leen.
Naby Vision.
Ña ko bañoon jéggal na leen. Ña xaddi woon neexal na leen. Kenn du doomi Mam Jaara, maami Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru Mbàkke Balla Aysa. Reey namu ngeen ko loolu borom mbég mi. Léegi PM ñu ngi xam ne dem na Touba ziyaari sëñ ba, sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, yal na Yàlla yàggal ko fi te mu wér. Gaay nañu waaj màggal gi, waaj ko jot na.
Waaj leen ñu màggali ren, dinañ màggali incha Allah. Waaj leen màggal gi. Es bi moom màggal gi moom wax dëgg Yàlla waaj ko jot na. Ku waajul woon waajal te xam ni màggal gaa ngi nii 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 sunu kanam, mu ngi ñëw de, ñëw na ba pare sax. Waaj rek acca.
Naby Vision.
Bu la si kenn man rek góorgóorlu.
Ay, maa ngi dégg benn boy ñi doon def bac, ñi am ndeysaan Yàlla na leen jig, ñi amul Yàlla na leen Yàlla jox leneen. Mais booy bi ni ñun jàngaluñu ay Cheikh Fall, jàngaluñu kii di ñu jàng. Mais gis nga booy xool benn instant wax na dëgg de, booy boobu sax dégg naa mujjee na am bac. Mais Sonko mii rek, histoire Sonko rek dañ ko war a dugal ci programme mu Sénégal di ko jàngale. Maanaam bu dee ay génération yu njëkkee moom wax dëgg Yàlla lañ leen doon jàngal, mais moment bii ñu toll fii jamono toll, maanaam programme yi ñu leen di jàngal dafa war a méngoog ñun suñu culture ak jaar-jaar yi fiy am ak yi fiy xew. Sonko rek maanaam jàngale la, dañ ko war a dugal programme mu Sénégal.
Am ngeen 2 minutes ci seen temps, ma nettali leen benn affaire. Am ngeen 2 minutes seen temps. Yëg ngeen ne Seydina Ousmane daa demoon Touba tey. Ah, daa demoon, ba muy dem tàggul kenn. Moom daal xëy na wat bopp bi dem Touba ci xalifa général de tous les mourides, sunu xalifa général sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér.
Naby Vision.
Waaw, sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér. Recevoir na tey Seydina Ousmane mu sell mi. Ah waay, fenkat yi waa APR, waaye ñi ko ñi def grasse matinée naaje yeew. Bu ngeen yeewoo gis photo bi du ngeen ndékki de. Yéen ñi njëkk a yeewu sax ñoo leen ëpp sens, ndax ñoom ndékki nañ ba gis photo yi. Waaye yéen bu ngeen yeewoo ba gis photo yi du ngeen ndékki de. Du ngeen ndékki, du ngeen añ, du ngeen reer, doo leen njogonal, doo leen reer. Njogonal, njogonal nga xam ne ay peeton da ciy neex, ay peeton wala pee fataaya ngoon wala pee akara, doo leen lekk tay de. Li ngeen di mën a fen, doo leen lekk de tay. Damaa ne woon rek xaama ñëw nettali leen ko te xam ne yëgoo leen ko, am ñenn ci yéen ñu ko yëgut. Waa moo tax ma ne woon naa ñëw wax leen
Naby Vision.
Bu ngeen xëyee, boo leen kiiyee sax ngonal maa bi, bu ngeen taalee seen panel yi pour fen, na ngeen fen ne Seydina gisut xalifa bi, dégg ngeen, na ngeen ko wax. Na ngeen wax ne Seydina gisul xalifa bi, du ngeen ko wax de, ndax photo yaa ngi fi ne gaañ gaañaara. Waa Pastef, dama ne watu leen, ma ne ndel national lañ soxla, ndel national loolu lañ laaj. Dafa tàng, Seydina watu na, ndel national laa wax, ndel national, gaaw leen.
Naby Vision.
Góor ñi, ndel national, j'ai dit ndel national, voilà. Un bon entendeur salut.